Waaw, taal moom bu tawee tàkk moom, nee neen wet gu ne ngay xool fu ngelaw lay jóge di tourner di upp. Noonu la demee. Malika nag, yéen jeunesse su Malika, bëgg naa ngeen gën a yokk seen taxawaay, bëgg naa ngeen gën a yokk seen détermination, bëgg naa ngeen yokk seen taxaw temm, parce que yaafuus gi bari na ci ñun. Am na taxawaay boo xam ne buñ ko amoon, ñi nga xam ne jiital nañ leen duñ ko am ci sunu kanam. Mais ñàkk benn taxawaay bi moom moo tax tey jii nii maanaam am ñoo xam ne tey jii taxawaay bin am ci sunu kanam ñu am ko fas yéenee yàqate li nga xam ne tey moom lañ bokk te mu nekk alal joo xam ne lu nu war a mën a jariñ la. Kon taxawaay boobu nañ gën a yokk suñ taxawaay. Jeunesse su Malika, taxaw leen. Sànq rek maa ngi koy wax sama benn waay, ma ne ko Yàlla mi ñu tiim xam na ko, Malika ci littoral bi lam fa am tey, kilifa yi nga xam ne tey ñoo nekk ci dëkk ba, wàllum administration beeg wàllum religieux bi tey buñ taxawoon, kon heure bi jeunesse su Malika, jeunes yu baree baree bari fi mu ne nii li nekk seen bopp, nu may def ba sama kër gee ma fondation ko, nu may def ba ma tabax sama kër gi, nu may def ba kuule, nu may def ba karo, nu may def ba peinture, di jàpp ay bis kañ lay sañcak yu kenn xamul. Kon fee nii mu mel sax du ko mel, parce que fee bu ngeen gisee toog na ay jamono bu yàgg boo xam ne dafa taxaw, demul dikkul. Ma yàgg leen cee indil ay alerte nag, di wax nit ñu bari lu ne ñu wax ma ko. Dafa am loo xam ni dama leen koy dégtalaat rek, ngeen déglu ko ñu ñëw ci.
Bu baax a baax a baax, amuñu ci walaw tarfatal ay mu ngi lay ñaanal nag ci lu nu Yàlla xam loo. Yàlla na la Yàlla defal ndam taala maa ko wax. Nii la président doyloo ba jiital la ci coalition bi nga ñëw nangam, Yàlla na la Yàlla dooleel, maa ko wax. Loolu fàq jëfu kenn, da ngaa jëf. Képp ku lay mere ndax sëy naa sigil te dox. Jërëjëf. Gënal téye Malika, gënal téye njaboot bi, gënal téye ñëpp. Li ci des Yàlla ko yor. Lu Malika am téye, ku la andil course te jubul teg ko fële, téye jub. Lu leneen coow li bari na trop. Ñu nu fiy coow li ñu réglé ci dëkk bi, ay nit a ngi tëdd di nelaw, ay nit a ko réglé ci xamuñu ko. Kon jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla wàcc, Yàlla wàcc seen wërsëg, Yàlla na Yàlla gën a ñoŋal dëkk bi, Yàlla na Yàlla gën a ñoŋal mag ñi. Te na ngeen xam ni macha allahu, macha allahu, tànk yéen a ngi teg seen tànk fii, téyante, jàppante, nangam lu ngeen yóotu Yàlla defal leen ci yow sunu ngërëm ci la bu baax ku yàgg nag yóbbu.
Lii bari na ñoo xam ni xàmmee nañ vidéo bi, lu ma leen di tegalaat la, lu fi amoon lu yàgg la ci jamono yi élection locale yi bi xadara bi di organiser. Mbay laay caw doomi raam jooju rek ak groupe am ji bi mu àndal, bi ma naan seen événement yi ci la ñuy wax seen wax yu seen waxu pacifique yi nga xam ni mooy wax yi ñuy rey. Seen jataay yi fa la ñuy toog di wax ay waxu pacifique yoo xam ni. Sama gaay yi, yéen ñi nekk di seetaan, bu ngeen ko mënee di ko aimer dina ci baax torop. Waaw, dina ci baax torop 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 torop, parce que bu dul loolu live bi mën naa bañ a àgg. Waaw, yéen ñiy seetaan, il faut que ngeen ciy jàpp. Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Il faut que ngeen ciy jàpp, ku ko ci mën a partager nga partager ko tamit, parce que bu dul loolu live bi mën naa bañ a àgg. Te li may wax bëgg naa nit ñi xam ko. Vidéo bi boobu nga xam ni Yewwi Askan Week APR ak ñépp a toog, mais la tax tey Seyna Laay sañ a toog ndaje moo xam ne politiciens yaa nga fa, kuréel ku ci nekk fa nga bokk, tey nga ñëw taxaw di wax sa wax ju réy ji ci kanamu Taala, di ko tagg naan ko ku lay mere ngir man, ah Taala doxal, Taala siggil ak lu kenn xamul. Na nga xam ne nag tey di nga ànd ak Talla Gadiaga sëgg. Yàgg naa leen koo wax, Ngeen yaakaar ne man seen ab noon laa. Yéen yéenay seen nooni bopp. Li tax ngeen nekk seen nooni bopp, yéenay jëf-jëf yoo xam ne ci seen kàddu, di jëf-jëf yoo xam ne tey ci seeni cër tey jii ni maanaam moo leen indil jafe-jafe yii. Kon yéenay seen nooni bopp. Li ngeen di wax ba nit ñi di leen ŋàññi, loolu yéen a ko wax. Li ngeen di def ba ku ne di leen ŋàññi, loolu yéen a ko def. Kon yéenay seen nooni bopp. Nit ñi noonoowun leen. Talla Gadiaga tey ci ay problème la nekk. Maa ngi gërëm bu baax nag madame Aïdara ak Matar Yadd. Yéen waa collectif Diallo Ba, yàgg naa leen a wax naan leen ñii taxaw fii naan ay dëkku Seydina Limaamu ba ngeen jël foofu yépp tudde ko cité Serif Abdoulaye Thiaw. Dama ne changé leen tur bi. Tool yooyu mag ña nga xam ne tey ñoo ko moomoon, amoon fa ay tool, kenn ku ci nekk fu ngeen fa jënd nañ ko tudde foofa. Bu dee lu leen waa Ngajaga jaay na ngeen ko tudde cité Mambay Gajaga. Sama mbokku pël yaa ngi fi, seen maam yaa ngi fi. Loolu moom mooy dëgg. Loolu moom mooy dëgg. Lii turu sëñ Ablaye dafa ëpp ci lii. Li may wax nag waxuma ak dof yeeg fanatique yi, déedéet. Sëñ Ablaye lee du cëram. Dafi nekkoon ak sunuy maam, nekk fekk sunuy baay, ñu cëralante lool ci seen biir. Kon am na ci loo xam ne bis bu demee ba taxaw, kenn ci ku ci nekk nan la jox sa cër nit ñi. Yéen waa collectif Diallo Ba, Libaas Jaañ ñaata yoon la leen yóbbu kër Seyna Laay mii taxaw di wax waxam ji? Ma tegalaat leen vidéo bi ngeen déglu ko.
Ci yow sunu ngërëm ci la bu baax, bu yàgg na yóbbu sey naa ko bu baax a baax a baax. Amuñu ci walaw tarfatal ay ñu ngi lay ñaanal nag ci lu nu Yàlla xam loo. Yàlla na la Yàlla defal ndam daal, maa ko wax. Nii la président doyloo ba jiital la ci coalition bi, nga ñëw nangam, Yàlla na la Yàlla dooleel, maa ko wax.
Gis nga ndaje mi la fa nekkoon ci ay politiciens, moo tax yéen waa Pastef bu Malika war ngeen a am fulla, war ngeen a am fayda, jël seeni responsabilité te am seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Te xam ni ñii yàgg naa ko wax, la ma wax Mansour Sy Djamil rek, ay mbërëngaan lan, aw day la ñuy wër. Kalaasug Seyna Laay gi ay mbërëngaan lan laa wax, ay day la ñuy wër. Photo bi xàmmee ngeen ko, laaj leen Seyna Laay ndax xàmmee na photo bi. Laaj leen Seyna Laay ndax xàmmee na photo bi. Photo bi photo bu yàgg la, moo kii fi nekk xalifa Duudu Maxtaar. Photo bi xool leen photo bi bu baax. Yéen waa collectif Diallo Ba, ñaata yoon tey ngeen ànd dem kër Seyna Laay pour problème yi ngeen nekk tey jii nii maanaam mu saafarawu? Ñaata yoon ngeen fa dem te saa bu ngeen di dem yanu enveloppe yóbbu ngir lan? Libaas Jaañ ñoo fi tudd bërki démb. Kañ ngeen gëj a gis Seyna Laay mii? Kañ ngeen ko gëj a gis? Seyna Laay mii di wax, kañ ngeen ko gëj a teg bët? Dama bëgg ngeen yeewu nekk ay nit, te lépp lu ngeen di def ngeen jiital ci Yàlla te bàyyi doomi raam yi. Lu ngeen ñàkk rek ñoom ñoo leen ko teg. Tey Talla Gadiaga lu mu ñimee def population Malika rek, kalaasu Seyna Laay gii ma fi teg ñuy wax la. Ñoo ñëw am loo leen fit, ñeme loo leen dugal ci bopp nit ñi. Dëkk bi dëkku Seydina Limaamu, dëkk sëñ Ablaay, dëkk Seydina Isaa, ba ci lan? Ñooñu dañoo nekkoon ci ay tappale. Dëkk bi kay bu dee dëkku Madiyoog Isaa, di dëkku Serigne Abdoulaye Thiaw, dëkk boobu dëkk ba war a mën a am taxawaay la. Ñu ni déedéet, boo demee Malika kuréelu murid yaa nga fa, kuréelu Tiijaan yaa nga fa, ñaseen yaa nga fa, ñépp nga fa. Barke Alxuraan, Malika dëkk bu exceptionnel la. Barke Alxuraan, dëkk bu exceptionnel.
Ngeen waroon a am taxawaay, am benn détermination bu mat sëkk ba nga xam ne jamono jii ñu toll, jeunesse su Malika, kenn ku ci nekk tey boo xëyee nooy def ba tabax sa terrain bi nga xam ne am nga ci commune bi nga dëkk tey jii. Loolu moom mooy nekk sa yitte, mais du nekk tey suuf si pasar pasaree nan ko fii ndax dinaa fi mën a dëkk. Man ay waa Malika yu baree baree bare dama leen di dégg, barke Alxuraanul Karim. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi tàmbalee dem ci seen yenn dëkku cosaan yi ak mën a xool tey jii fii ak àllub Cees be Kër Njaay Loo fu ñu fi mën a am terrain jënd ko. Loolu lan moo ko waral? Ngeen am ay kilifa, am ab littoral boo xam ne tey jii nii maanaam Demba Ka ODK Ewel ne jox nañ ko fa 9 hectares, 9 hectares yoo xam ne tey bi mu ko bëggee tey jii nii maanaam amul kenn kum fa xam. Daa dem ba Tiwaawan fekk fa sëñ Mbay Sy Mansour mii di xalifa général de Tiwaawan, moom la fa fekk. Sëñ Mbay Sy Mansour moo ko boole ak Seyna Laay mii. Demba Ka ñëw ci Seyna Laay mii ma fi teg. Seyna Laay affaire yi lim ci lekk moo bari. Man li may wax dama ko xam bu baax. Waaw, ku xamul li may wax nag, ku xamul li may wax nag man ngaa toog lu ne nga wax ko. Waaw, mais man li may wax ak ñi may waxal ñoom xam nan bu baax a baax a baax a baax. Ñi dëkk Malika te xam li may wax xam nan li may wax bu baax a baax a baax a baax. Anamu sax jinaxi bajo. Di ngeen nekk ay nit de yéen. Yàlla mi ñu tiim xam na ne alalu laayeen yi di ngeen ci taxaw ak détermination laayeen yi jot ci. Mu ngi nii Seyna Laay mii, Seyna Laay mii la Demba Ka seet si, Seyna Laay mii la Demba Ka ODK Owel seet si. Ay enveloppe bi enveloppe Seyna Laay lekk na ko ci Demba Ka. Ba ni Demba Ka yéegeeg wàcc, yéeg ak a wàcc, ban ne état tey moo ko attribué foofu suuf. Mu ñëw mairie, conseil de libéré ko. Fan ngeen teg loolu? Te amul leen benn taxawaay boo xam ne tey taxaw ngeen ko tey pour population Malika tey gañe ci lenn lu leen mën a jariñ, lu dul ak stade boo xam ne ak marché boo xam ne stade ba tey recette bu fa génn tey ñu lekk ko. Te ay jamono yàgg naa koo wax, yéen bi ngeen demee ba mënta ñàkk Demba Ka di leen defaral, proposé leen ko ab hôpital bu mag, hôpitalu 5000 lii mu tabax ko. Parce que li ngeen ko jox yéen waa Malika dafa mel ni ngeen yëkkati maanaam 10 000 francs jox ko nit, mu yëkkati fukki dërëm jox leen ci, ngeen di ko tàcc, di ko tagg, di ko gërëm. Loolu ngeen def. Wala ngeen joxe 10 000 francs maanaam ñu yëkkati ñaar dërëm sax jox leen. Parce que 9 hectares suuf ci littoral bi ci taatu géej gi ñu leen di defaral soi-disant benn stade boo xam ne ancien stade la boo xam ne dañ koo sax wàññe, stade ba tolatul nam toloon. Ñu ni déetawaay tey jii mu réceptionné ci marché boo xam ne tey marché Malika bee nga xam ne marché bee nam mel, na mu xate, na mu ruqee tey jii nii maanaam tey ngeen mënoon cee am laneen. Buñ koy wax tey ngeen di tëbaka dal parce que da ngeen a nekkul ci dëgg. Talla Gadiaga dafa yàq Malika mook sëriñ ci nga xam ne ñoom la lëkkalool ànd ak ñoom te ba tey ba suba billaahi wal kitaabi dinaa ko wax. Ba tey ba suba tànk yéen a ngi toog di muuci sunu deret dama koy wax. Sëñ Ablaye di seen baay du tee ma wax leen ko, Sëyna Isaa di seen maam du tee ma wax leen ko, Sëyna Mandione di seen baay du tee ma wax leen ko, Baay Seydi Thiaw di seen baay du tee ma wax leen ko, maam Babacar di seen baay du tee ma wax leen ko. Barke Alxuraan, parce que seen yëfu golo yi ngeen nekke, seen yëfi doomiraam yee ngeen nekke, amul seen benn baay ak seen benn maam bu ci nekkoon, amul. Kon du ngeen ci nekk ñu leen ciy bàyyi di leen ci seetaan mel ni yéen tappale yi ngeen nekkee ak ñun seen bàyyi ak seen maam yi moom lañ doon dund ak sunu bàyyi ak sunu maam yi amul. Sëñ Ablaye Thiaw ak Baye Seydi Thiaw ak maam Njoon ak Papa Raan ñoom ñépp ak sama papa ñoo jamonoon teel, musuma gis ñu dund ak moom lenn lu ñàkk fayda. Sama baay da daan feebar, ñoom Serif Ousseynou Laye jóge ba Yoff def délégation ñëw di ko seet si. Amu ci kenn ci yéen. Amar Jaaga mais di sama doom baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu gaañu bërki démb, amul man na maa waat ne amul kenn ci yéen ci feebaram ku mas a sol sa dàll dem seeti ko. Nawloowu leen ñu, yëgu lijjantiwu leen ñu, yéen lijjantiwu leen ñu, amu leen benn respect ci nit ñi, amu leen benn taxawaay ci nit ñi. Mais billaahi Kullu aj kullu ajjee ko sut. Balaa ngeen a wax ba suufu Malika bii ngeen saax-saaxee ndeyam, 45 hectares laayaan yi ngeen saax-saaxee ko, billaahi dina mel ne ba buur jaaya mbaam ma ñu fay ko njëg ba pare mu toog ci piliyaan bi ni nopp yi du dem. Yéen fi ngeen dugg sax xamu leen ko. Moo tax lii ma leen di wax démb la am, démb ci àllarba ji, tey la alxamis, démb ci àllarba ji Magu Caw ak Jal jël nañ ay féticheur dugal leen ngejj ga sa 47 hectares ya pour ñu def fa seeni sacrifice pour ñu reprendre liggéey bi. Mais yéen da ngeen a dof, yéen da ngeen a dof. Liggéey bi kenn du ko laal te lijjantiwuñ ko parce que dañuy def ay enquête ba yëfi jël nañ ko teg ko ci taabalu procureur. Seen caaxaan yi ngeen nekke bàyyi leen ko, seen tappale yi ngeen nekke bàyyi leen ko. Ay féticheur rek lu ngeen mën a àndal kala naxaa ñàpp ndayam àll bii du ngeen ko laalati yéen. Lu leer lañ leen wax. Yéen xool leen Yoof ni mu xate, xool leen Cambérène ni mu xate. Yéen waxuma leen dara sax. Waa collectif bii, collectif Diallo bii, ñu ci baree bari ay waa Cambérène lan ak ay waa Yoff. Mais yéen bu doon am ngeen ab cër ci Seydina Limaamu, ngeen taxaw ni sunu njaboot gi nekk ak ñun, dëkk ak ñun Yoff, dëkk ak ñun Cambérène, dem ba Yoff xat tey ñu nar a génn, nan xool foo xam ne tey jii ba tey communauté Layène day gën a taxaw, ñu am fa ndaw ñoo xam ne tey dañuy taxaw solide ànd ak détermination ci liggéeyu mag ñi. Mais defu leen ko. Nii ngeen di def mooy tasaare njaboot gi. Parce que seen bopp moo leen ñor, askan wi yitteelu leen. Mais billahi du ci dal. 45 hectares yi Mamadou Lamino Jal Cawoo Magu Cawoo Limaamu Lay Caw bu maam Ibou Sène ak Duudu Maxtaar mii di xalifa beeg doomam ji di libaas ak yéen laa ci yemale. Kala naxaa toj cottu ndeyam du ngeen ko lekk bàyyi ñu. Lu leer lañ leen wax. Seen caaxaan yi ngeen nekkee dafa war a dakk. Pendant ce temps jeunesse baa ngi xoolal Malika lan moo fa am. Hôpital bu baax Malika amu ko, marché bu baax Malika amu ko, Malika lycée bu baax Malika amu ko. Ngeen bëgg a jël suuf ci caxat caxatee ko, fan ngeen ko teg? Buñ koy wax ngeen naan ay naan a nekk fii di wax waxu suuf suuf suuf, te yéen yéenay jaay ndeyam. Maanaam nan ci noppi, buñ ci wax ngeen di ko jaay di def seeni poos. Ay waaye ndaw Sàmba, man de bokkuma ci, bokkuma ci. Li ngeen di def day dakk. Yóbbu ay fitis ngejj gàtt ànd faak ay sëriñ. Gis nga jal yaag magu, dama bëgg ngeen gëm Yàlla. Yaag magu caw gëm leen Yàlla. Yaag magu caw gëm leen Yàlla. Gëm leen Yàlla ak Limaamu Laay Caw mii ngeen àndal, Momar Sarr bu Noorul Mahdi yu mi ngeen àndal, Baye Seydi Sarr paa bu dee boobu. Seen tappale yi ngeen nekk bàyyi leen ko. Ah, ay caaxaan baaxul, ay caaxaan baaxul. Yow Momar Sarr bu Noorul Mahdi yu fa nga nekkoon moo daanu lok Afrique la xuuma, nga ñëw langal ko jal caw ngir lan? Léegi jigéen a xalifa bi liggéey na ko ba Duudu Maxtaar ab laayeen mënu koo teg bët. Ma wax leen coow lii li muy rëy rëy, gànna mii di promoteur bi, gànna mii di promoteur bi, mën naa leen a waatal ne li tax ma ne leen ñii dañuy dil ak li tax ma songu xalifa bi mu war a génn leeral ba tey, bu nee jox na xalifa bi loxo day fen, bu nee jox na xalifa bi loxo Duudu Maxtaar day fen. Gànna mii man maa leen ko wax, bu nee jox na loxo xalifa bi day fen. Fi ne nag bi affaire yi tàmbalee dem ci yoon, dem na gisu mbàkki yu fay, mbàkki yu fay ànd ak Bass Abdou Khadre, nee nañ dañ koo bëgg a tinu gànna mii parce que deful lu dul yoon. Entendre nan ko, entendre nan ko, entendre nan jal, entendre nan magu caw, entendre nan xalifa bi, fekk nan ko ba këram entendre ko, entendre nan njoon caw mi nga xam ne tey liggéey bi moom moo ko yoroon ni dossier yi sëñ Ablaye dafa jëm mag mënu koo signé. Tey ba Duudu ñëw fi waroon koo def tey ci turu communauté Layène, mu jël ko moom xalifa bi def ko ci turam, moom moo ko jël def ko ci turam. Fan la tege? Tegewul fenn. Yi ngeen di def nag du jàll de, da ngeen di sonal seen bopp rek, da ngeen di sonal seen bopp rek.
Mais li ngeen di def, Yàlla mi ñu tiim xam na ne du jàll. Da ngeen di sonal seen bopp rek ak yàqu ci yëf yi rek. Ñëpp xam leen ci, xam ne ndekete yéen, ndekete nii ngeen mel. Mais Yàlla mi ñu tiim xam na ne du jàll, du jàll de. Mënu leen a fexe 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 ba jàllale fi dara. Alalu askan wi moom di ngeen ko fi teg, di ngeen ko fi teg de. Waaw, yéen waa Malika am leen fulla. Gis nga waa coopérative bi Consema, bu ngeen ñàkkee fayda, waa kër Baye Demba Gajaga yi, wax naa leen ko fii, nee naa leen bu ngeen seetaanee ba ñuy jël collectif kii bi, collectif Consema bi, 11 hectares yee ban lewal ko, yéen moom kenn du ci amub terrain. Yàgg naa leen koo wax, parce que àllaa ngi mu Baye Demba Gajaga, collectif bi am na ñu ko téye saaga ndayam ba mu nekk nit. Li may wax, ñi nekk ci collectif bi di ma déglu xam nañ li may wax, parce que ay tappalekat ngeen. Mas naa fee taxaw fii ni leen Talla Gadiaga moom moo taxaw ni yéen waa Malika bu ngeen seetaanee dinañ ma tëj sama baay. Baayam mi imaamu raati bu Malika lan la mën a def tey ban war koo mën a jàpp tey? Magum 85 ans di ko jàpp di tëj ci kaso bi, lu mu def? Talla Gadiaga dugg ci bande forêt bi, jël fa 8 hectares def ko ci turu baayam.